Non, Pawlish damaa def lu ma métti. Pawlish Mbaye surtout moom bu ma matuut. Pawlish Mbaye, xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma yaa ngi may gis. Pawlish Mbaye, gis nga kii, Pawlish kii.
Waaw mbër.
Waaw Fall, ziar.
Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ku baax.
Mbër, fan yi dañ lay romb rek ngay entraîner fii. Mbër, lu xew?
Non gaan, fa ma entraîné quoi, parce que xam nga jamono ji fi mu toll dafa métti quoi. Gaan, man bu ma duggee gaal day dik. Gaan, bu ma duggee gaal man day dik quoi, taw ma paasu Nicaragua, comprendre nga? Faa ma jëm koo ñàkkante quoi gaan. Te sama koñ fi mu toll nii gàcce dama faa dal quoi, parce que mairie koñ ba ak paaw koñ ba yëpp, chaque jour ku nekk day tubu bool ceeb andil ma, ma dóor ko te du ma suur. Ma ne non, il faut que ma dem entraîner ji quoi, parce que làmb ji man gis naa fi sama bopp quoi, am naa ci place, damaa war a dugg jël li ma moom. Waaw, yenn mbër yi ñu ngi ci làmb ji di taxawaalu, te xam nga ñi nga xam ne maa ngi leen di dóor ñi dee, mbër yooyu gënuñu leen quoi. Il faut que ma dugg ci làmb ji quoi, grand, loolu la demee. Daa am mbër yoo xamante ne nii il faut que ma jaamu Yàlla ci ñoom, ñu jëflante jëflante maak ñoom, ma jaamu Yàlla ci ñoom bu baax. Roi des arènes xeeb naa ko, dama koo xeeb. Sama bët man ci kenn ñaar laa ko teg ba ñett. Pawlish Mbaye surtout moom bu ma matuut. Pawlish Mbaye, xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma yaa ngi may gis. Pawlish Mbaye, boo ma matuut, yow laa njëkk a dóor ci lamb ji nga faatu fa yàllaawu. Non, Pawlish damaa def lu ma métti, parce que Ouzin Keita, Pawlish waru koo di bundu xataal quoi. Jàpp Ouzin Keita wan ko ne ko maa la ëpp doole, jàpp ko, lem ko, bundu xataal ko, fitnaal ko, loolu du yoon. Noonu la demee nag, pour nga comprendre, noonu la demee. Dama avancé wu te Pawlish, oh Pawlish, maa ngi ñëw ci làmb ji, maa ngi ànd ak sama xarit bu ma déggal, koo xam ne fu ma ko yónni mu dem te daa gaaw. Gis nga kii Pawlish, kii premier combat maag yow di nga ci ñam 20 loo bar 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 bar, di nga ci ñam 20, lu leer laa la wax. Man non, man instant bi amaguma jàppale sax, mais ñaan yi ma am daanaka ku leen am dootoo wax dara, doy nañ jàppale, doy nañ lépp. Parce que bi may dem tey suba ñoo ma jox ma ndékki, man 7 kilo mburu laa ndékkee ak li ciy dem. Ku lay jox ndékki kooku xam nga ne bu ne la dinaa la jàppale ci làmb nga war koo gëm. Ku ci mel ne Thierno Ndomba, Thierno Ndomba xam naa doo ko xam, kooku moom Pikine ak li ko wër. Mais ku ci mel ni ponkal mi, ponkal mu mag mi, Lat Diop, oh Lat Diop, kooku day jàpp ci samay mbir, këram laay añi jee nii bu ma fi jógee. Nga war a xam ne kooku champion la. Ñaar ñooñu doog ñoo ma jàppaleegum nag ci làmb ji quoi, bi ma commencé entraînement ak léegi. Non, promoteur yi dama leen di woo, ku ci mel ni Baye Ndiaye Arburax Events, ah ñoom Abdoulaye Ndiaye, ñoom Makat Mbeng doomu Père Gaston bi, ñoom Luc Nicolaï, comprendre nga, ñoom Fallou Ndiaye, promoteur yëpp daal bàyyiwuma kenn, ku ma ci limul dama juum, bàyyiwuma kenn, ñu indi leen avance. Sama combat maak Pawlish, maanaam li gën a gàtt mooy bu ngeen ma fayee 17, 17 ma bëre Pawlish, 17 Pawlish ma defal la bagage, maa ko wax. Boy Niang Modou Lo, combat boobu daa sori, daa sori, lu garaaw laa lay wax nii. Xoolal, maanaam man sama bopp Ku ma dugaloon ci combat Rëg-Rëg Bombardier bi, ma bëre, pare na. Rëg-Rëg Bombardier, tëgg leen ci suñ combat maak Pawlish Mbaye, pare na. Waaw, Rëg-Rëg laa la wax, Bombardier, tëgg leen ci sunu combat maak Pawlish Mbaye, je suis prêt. Maa la wax loolu, je suis prêt. Non, je te le fais gërëmer, c'était comme ça là-bas, les deux personnes seulement, je te le fais gërëmer parce que juste à revenir dans mon entraînement, les deux personnes qui m'ont fait soutenir et qui m'ont fait soigner, deux personnes là qui m'ont fait soigner beaucoup sur la combat. Oui, il s'appelle Lat Diop et aussi Thierno Ndom Ba. Thierno Ndom Ba là et Lat Diop là, il m'a fait soigner beaucoup, ti ma fait jàppale. Maanaam dama waaw, pour ñu déggul français, dama bëgg ñi xam ne bi ma commencé entraînement yi ba léegi gisuma kenn, mais gis naa ñaar ñoo xamante ne jàppale nañ ma, ku ci mel ni Thierno Ndom Ba ak Lat Diop, sama gaynde gi. Ñaar ñooñu jàppale nañ ma. Waaw, parce que xam nga ne man sama loxo bi bool bu ma ko naan yabaax di añ, buñ seetul Yàlla, bu ma dankee benn yoon, ñaareel ba kuu damay dal, te ñoom dañ may invité. Waaye nag loo ci xamul, grand, gis nga police, police, non, police, foo ma faj sama mer ci moom, mën ta ñàkk, foo ma faj sama mer ci police. Jeex na, garaawul.